Demee. Kii déggoo li ma la.
Keroog père nga naa fi wax wala naa fi wax.
Kii nii la mel. Kii nii la mel, déggoo li ma la.
Bàyyi jàmbur Ama.
Yow Ama, man déggoo li ma la.
Waaw, bu la àgg foofu garaawul.
Lépp laay def.
Non, bàyyi bàyyi sedd.
Ama ci ma njaago xoolal, man lépp laay def sama àdduna.
Boo defee lépp nee naa la loolu lépp lijjanti ma ko. Yow.
Déggoo li ma la. Ama, bu arbitre nee prix, Fallou Ndiaye mi la jox avance bi sax laa la wax di nga ko rëccu yow.
Laa ndax lan?
Barke leeru Alxuraan, su ma neexee yow boo bëree ba pare doo ñibbi. Barke
Ama yee nga gaynde de.
Waaw, bu ma neexee benn boo neexee nga du ma ñibbi ndax xam naa dama laa naru dóor ba ñaan lii du yoon.
leeru Alxuraan. Wala baax rek.
Dóor yi moo nar dóor national.
Ama yee nga gaynde, munoo bàyyi bëtu jàmbur.
Xanaa la moom ma fi tey.
Ah baax rek. Li ma lay yootal nga xamul.
Yow mënoo si man 100 francs nga naan Papa Ndiaye lu ma yor.
Nañ jeew rek. Yow nañ jeew ba le 13.
Yow doo dara.
Instant ni déggoo li ma la wax ji jarul muy bëri.
Doo dara. Doo dara.
Le 13 bu arbitre ne prime ngay xam kuy dara ku dul dara.
Doo dara. Doo dara.
Le 13 jot na ba pare de.
Say supporter sax laa la wax waa Yara.
Barke maam Sëriñ Saliou, doo dara.
Barke Seydina Mohamed, ku si ñëw stade doo ñibbi si jàmm.
Wax nga mën wax. Doo tax doo tax doo tax.
Lu leer laa la wax.
Mënoo tax.
Waaw, baax na.
Amoo doole joo tax sama kaw.
Am na solo.
Nañ dem.
Nga lan?
Barke am la naqari bu baax.
Léegi am na solo ci
Am na solo,
Nañ dem ba mu jot.
biir loolu pour yéen ñu
am na solo, am na
Ba mu
ñuy suivre.
Neex rek.
jot, dégg nga?
solo, am na solo, am na solo.
Doo dara.
Léegi pour yéen ñu ñuy
Dama bëgg nga wàccee sa xol bi nga def ndànk.
Ah.
Doo dara.
suivre sur Kewel Info, ñu dalal ki nga xamante ni moom mooy Ama
Dëgg la.
Yooyu ñeneen booy nga koy def yooyu ñoo xonq la ñuy yooyu noonu mooy loolu.
bu Yaraax ak ki nga xamante ni moom mooy Dame Junior. Ñu war a jàmmaarloo nag le 13 avril.
Barke maam Jaara bu sa doo dara.
Dugal nga lu may dox
Macha Allah, abo li fi
Maa la
di xonqal ak bët
wone,
gën a ñeme fuuf barke Alxuraan.
ak yow.
abo liñ fi wone, xale
Doo dara.
Sa kanam gi nga naan da ngaa
yi dafa mel ni li may wone
Waaw, baax na.
ñeme.
pare, mais
Foo jaar yow?
Waaw, baax na.
dañuy demaat ci ki nga xamante ni
Nekk tefesu Yaraax bi di simmeeku di wax rek naan ay
waaw.
Waaw,
Léegi
da ngaa
Muy
baax na.
am yaram yow.
combat
Daam wax yaa xam moom.
waaw.
Te yaay Kumba Gawlo chaque jour.
muy combat boo xamante ne nii Fatma
Ama yoot nag.
Waaw, abo, waaw.
annoncé na neex quoi.
Ma fi yootee di nga xam.
Waaw.
Parce que booy boole rek booleel
Doo dara.
Su jóobee dafa
ñaari naataango.
Non, Fallou Ndiaye
Waaw,
Yow yoroo bu dëgër
du nit.
booy boole booy boole rek.
yow bu nga naa ma bu ëmb joy ma dimbali.
Aha,
Booy boole rek booleel ñaari naataango. Booy boole rek booleel ñaari bërikat.
dëgg la, dëgg la.
Booy boole rek booleel ñaari mbër yoo xam ne am nañ envie quoi.
Aha,
Parce que boo xoolee ñaar ñi détermination bi ñu wane ci plateau bi rek, xamal ne le 13 ku ñëwul, ku yéex a ñëw, doo gis combat bi quoi.
am dëgg la, dëgg la, dëgg la. Te ñoom ñaar ñëpp ci victoire lañ jóge.
Non, comme ay ñaari bërikat lañ boole.
Franchement.
Parce que boolewul kuy xaar ak kuy xaar. Parce que ñaari bërikat lañ boole, parce que Dame Junior fi muy jóge, parce que bul fàtte ne tur bu ne wuyu si na ko ci làmb.
Dëgg la.
Bul fàtte ne nit ku bëri.
Mëdaa mëdaa mët.
Ah Adama ak
Yomal xiyaam.
Ah,
yombal xiyam, yombal xiyam.
Man la yomal xiyaam laa dugg see.
yow man xiyam man. Ah, mëdaa mët.
Yomal xiyaam laa dugg see.
Mais mëdaa bi mooy lan?
Waaw. Bëgg faa dem torop.
Mëdaa mooy lan?
Mët mooy maanaam bépp targalees rek laa si
Waaw.
Ki xamul mat mi ngi wax mët waa turu mët
woo. Yaa ngi dégg?
Léegi lan mooy mët?
xamu ko.
Bàyyi turu jàmm.
Waaye
Barke Yàlla turu mët xamu ko.
Luy mët?
moom sama tur mu ne an turu mët xamoo ko.
Turu mët lan lay signifié wax ma ko.
Moom maanaam lu ma wax dina ma indil ay wax
Non non, turu
Mëdaa mët.
nii wala naa.
mët, waaw, turu mët, turu mëdaa lan la?
Créer say affaire garaawul.
Turu mëdaa lan la?
Créer say affaire rek yow loolu coo
Wala mëtalees,
Turu mëdaa mooy lan?
jibul.
wala mëtalees.
Maa ngi nuyu booy ndaxte moo ma defal lii nii tey.
Ki la solal di waa ki la solal di ko wane ensemble rafet na.
Dama kaa dégg si ay waxam mu naan dam plastique rek lay sol nangam.
Waaw.
Ama xanaa yëgoo ne bala may salaa maa génn gàlle bàyyi lépp ne làmb laay topp.
Génne sañse bi, génne sañse bi Ama.
Looloo sàcc.
Barke sëñ Fall, yow suñu demee su luñ dem si aar rek, su luñ dem si aar dama lay dominer.
Déggoo, déggoo. Yow da ngaa déggut, da Yàlla moo la ko natoo. Sañ non, sañ Yàlla moo koy def.
D'accord.
Xam nga yow la yow maanaam ba yow fële nga jóge yow booy yow man may
Di Yàlla moo koy def, Yàlla moo koy def si nit.
Léegi may leen ma ñu jël ki nga xamante ne moom mooy Xaadim Njaay.
booy town, yow nga jóge gajj nga ñëw di am looy teg naan Yaraax di mbubboo.
Yow da yow.
Léegi
Yow da ngaa dëkk Yaraax, mu mën la wax fi nga dëkk yëpp ngay wax waxu Yaraax.
Waaw, mais bëgg ma ko. Waxal, waxal,
léegi
Yow yamal waay ngay muuroo waa Yaraax bàyyi di muuroo.
waxal fu ma dëkk. Xaare xaare go
léegi
Yow
de damaa gàddu saak ñëw.
ama
këngaa nga ngay dof dof lu nii.
Garaawut, damaa gàddu saak ñëw, garaawut, lépp garaawut.
léegi ama léegi da ngeen may ma jël ki nga
Waxal la neex.
Yow ngay këng.
Damaa gàddu saak ñëw, garaawut.
xamante ne moom mooy Xaadim Njaay. Bala ñoo ñëwaat ki nga xamante ni moom mooy
Pire bu ko gis sa làmmiñ xam ni këng nga.
Bari wax.
sëñ bi borom bëy bi, ñu jël ki nga xamante ne tonton Xaadim Njaay mi ngi ci ligne bi, dañ
Yung bu bon nga yung. Gejj nga.
Yow ngay ñux.
koy bàyyi mu nuyoo def témoignage
Mara may ñu jël, may la
Ma ne nga yung, yow ñux
en même temps
ñu jël
nga ñux.
mu waxaale instant bi làmb ji fu mu toll ak ouverture saison bi.
Xaadim Njaay, may la ñu jël suñu père.
Gis nañ le 4 avril incha Allah dañuy
Bëri bëri loo
Doo dara.
reprendre.
Mëlëj mëlëj di ñaan rek boo duggee si géew bi doo mëlëj mëlëj.
Aca tonton Xaadim, maa ngi lay nuyu.
May ñu jël Xaadim père suñu tur.
lekk mbuus.
Maa ngi lay fay.
Aha.
Lekk mbuus.
Di wax
Fàttaliku loolu bu baax.
Yow si dara.
Allo. Aha.
Allo Fatma.
Waaw, maa ngi lay nuyu tonton Xaadim.
Waaw, maa ngi lay fay di wax ni ginnaaw bi ñu sante Yàlla rek julli ci Yonent bi, di sant suñu ñeenti waajur, di sant sëñ Mouhamadou Mountakha, di ñaan Yàlla yàggal ko fi lool te wér, Mbàkke Balaay si.
Mhm.
Di sant ñi ci plateau bi yëpp, di la nuyu yow sama jigéen.
Waa lii la dëgg la.
Waaw, di jël nuyoo bi di ko jël sëñ Dramé borom bëy, xarit sama soppe, di jàll ci Père Mbow sama soppe, di nuyu bébé Alma Ama moomu
Abo jëlal téléphone boobu bañ pare. Aha. Waaw. Ah. Ama, waaw, Ama bu Yaraax.
ak la champion bi mu war a jàkkaarloo Dame Junior, nga xam ni Dame moo combat ak seen ñaari dernier combat yëpp stade la ma fekk ñoom.
Dame Junior. Macha Allah, macha Allah.
Waaw, kii bi bëre ci la baaba ak kii bi bëre ak Naaru Sokaas, muy ay champion hors pair ñoom ñaar ñëpp.
Mhm.
Te xam naa ni ñoom ñaar ci wure la ñuy bëree nag.
Macha Allah.
Di nuyu sa consultant boobu
Mhm. Mhm. Abo fiw.
Abu, waaw, di ko nuyu bu baax.
Macha Allah.
Waaw, di wax ni tey daal sa émission bi dafa ala daw bi quoi, di ñaanal ñaari champion yi, di ñaanal tamit aussi sama ñaari rakk yi Pokola ak Ñang Baalo, Yàlla neen Yàlla delloo siwaat ci seeni mbokk.
Aha. Aha. Mhm. Allahumma amiin.
Di wax ni àdduna moom nii la rek,
Mhm.
àdduna ak weeru koor la, tant que dog jotul rek juumu du wees.
Dëgg la, mais ban message nga leen di jox? Ndax yu mel nii danga ko daan wax.
Waaw, message.
Yu mel nii daan nga ko wax.
Man yàgg Fatma, xam nga ni man yàgg naa ko.
Dëgg la.
Am ñi ay ñam bébé Allemagne, man presque ñoom lay xeexal.
Dëgg la.
Ndax ñi egg nañ ba pare. Mais dama bëgg rek ñoom, gis nga ñi ngi waxante, gis nga sooba léegi maa ngi leen di seetaan, ñi ngi waxante, ñi ngi kii, mais kenn déggoo kenn ku saaga.
Dëgg la.
Lii mooy signature contrat Fatma, lii laa bëgg. Ku nekk waxal say qualité, ne ko bu arbitre soufflé dama lay jàpp, dama lay daan, bu arbitre soufflé nga jëfe ko.
Dëgg la.
Xam nga, mais pas ñun ak jeunes yi ak policiers yi ñoo ànd.
Ah. Dëgg la.
Fatma, billahi ñoom ñooñu buñ jëmee ci émission bi dañuy gis gendarme yi di jalonné ci dëkk bi. Ñoom après ñoom dañuy tëdd seen kër.
Dëgg la.
Mais nañ loolu respect boobu dara dara yàqul dara.
Dëgg la.
Xam nga, li ma bëgg rek mooy ñu delloo ci xel yi. Di wax ni maa ngi dégg léegi Borom Mbaxal. Maa ngi koy masaw ndax dégg naa booy bi gorom la, maa ngi koy masaw bu baax.
Goroom la waa.
Di wax mention spéciale à Modou Lo.
Dëgg la.
Nit booy ànd ak xale ngay da ngay doon royukaay.
Dëgg la.
Xam nga, wax ki Yàlla def na lu dégg naa booy bi na ko ñaari avocat.
Dëgg na ko, jëlal na ko ñaari avocat.
Xam nga, ndax lii la idole, lii lay jariñ.
Dëgg la.
Te xale yi buñ jógee ci li xoolal man bi ma jee Kumba Balde sa korog bi final ba sama yaram dafa daw.
Ndeysaan. Dëgg la.
Kumba Balde di nit ku baax moom itam.
Dëgg la.
Di wax ni daal Yàlla na leen Yàlla dindi ci lii ñu nekk, Yàlla na leen ci Yàlla, te bu leen Yàlla dindee ñu xam ne champion yi. Képp ku ñuy xool rek war ngaa xool bu baax li ngay def.
Macha allah.
Ñaari champion yi nga émi seen plateau, seeni koñ ay référence lañ fa war a doon. Man caare géej gi bëri naa ba bàyyi bëre, référence laa fi doon. Yow Fatma xam nga ci dara ndax xam nga li may jël.
Xam naa si dara, dëgg la, dëgg la.
Nit da ngay am fulla ci fi nga dëkk.
Aha.
Xam nga, man bëgg naa sax dem ba mbër di poser candidat à la maire ci caaro yi, ci goxam.
Dëgg la.
Loolu li la koy may mooy respect ak xam sa valeur. Mais tey nag Fatma, tey da ngaa invité ku jar a invité.
D'accord. Waaw, bu ñu ñëwee ci bala ñoo ñëw ci borom bëy bi, gis nañ tamit làmb ji te jë reprendre, day reprendre at, mais nan ko gisee, gis nañ coow li, d'accord nañ, d'accorduñu ci li ministre bi wax, moo jël ay responsabilités. Dafa mel ni yuy yii tamit yàgg nga koo wax.
Man yàgg, Fatma, yàgg naa koo wax. Man ñaata yoon laa jóge stade. Ñoom Njaay Njaay sama gars yi mën nañ ma seede. Ñoom Issa Pouye, ñaata yoon laa jóge stade sauvé ay nit yu ñuy agressé.
Dëgg la.
Ñaata yoon laa daan jóge stade sauvé ay nit yuy agressé. Depuis Demba Diop nag la commencé, depuis Demba Diop. Am na ñoo xamante ni ci autoroute bi laa leen boole, benn borom T-Max buñ ko ci autoroute bi. Booy wër ko. Taximan bi sax man ma boobu maa ngi nelaw, taximan bi sax moo ma wax Njaay ak Njaay Njaay ne ma Xaadim kii gars yi dañ ko agressé. Ma ne sa arrière boobu dem nañ ba dépassé ko ñu arrière. Boobu daal may gis rek daal ne kii Xaadim la daal di tëb, ma ñëw waa ma ne gaan bi baa nga ñu la mu ne ma noonu. Sama ceeb ordre lañ jël ak sama montre ak sama surtout ak sama kalpe. Ma ne ko yéegal ñu jiitle. Loolu lañu ànd xool yooyu rafetul quoi. Dañu waxante dëgg, làmb bu njëkk ba da nga daan sañ sa ba rafet. Sol sa or, laajal per mbaw moomu, sol sa or. Couplé ñun bi ñuy bëre da nga daan gis ñëpp ay ñoo ñam ki nga xamante ni mooy papa yi Miss Ndiaye. Xam nga ñoom ñëpp dañ daan solu ba rafet ànd ak seen i kii ñëw gaare seen oto yéeg seetaan làmb ji tax ñu dem ñibbi.
Waaw.
Mais loolu amatul léegi, pour lan booy bëgg ko yàq?
Kon teel a commencé bi, yow d'accord nga ci?
D'accord, non, d'accord naa teel commencé.
Waaw. Waaw.
Xam nga, bu ñu waxantee dëgg, boo bëggee da ngaa tëgg 10 combats.
Waaw.
Bëgg indi bu orchestre bu mel ni Pape Diouf nga teg wala ko nga teg ko.
Dëgg la.
Ah, bu ñu waxante dëgg, jël seen wàll, bu ñuy jël seen wàll. Làmb ji bu boobaa kenn dootul xam lu muy sax.
Dëgg la.
Bu ñu waxante dëgg, làmb ji dafa war di teel a commencé, di teel a tas bi képp ki ñu man sama combat yi ma bëree yëpp contre Ndiaga Diop, contre Baboy, ah, journal parlé fii laa ko
Dëgg la de.
Mais Reug Reug coow li bari na, le fait que Reug Reug du bëre le 29, coow loolu bari na de. Abo loolu waxagoo ci.
Xam nga côté boobu dama la ci mosal tuuti rek.
Ah waaw. Danga ma ci mosol tuuti, aca ñëwal.
Te wóor na ñun ñëpp ay connaissance ñun làmb kenn mënuñ ko nax.
Waaw. Aha.
Sàmmkatu bot moo xam ba ñooy soow. Ñun ñoo ñu man maa gënoon a xam bu ko ñaar di jóge fii di dem Côte d'Ivoire barewul pour bëre ak Reug Reug.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg?
Wax nga ma ko.
Micro yow. Fatma Dia wuy ma waxtaan lañ ci sa micro yow avant.
Woo nga ma sax téléphone wax ma loolu.
Wax la loolu waaw kay, kon nga xam ni ñun ñoo gën a xam ne suñu jóge ci dem voyage yooyu yëpp mënoon dañ waxante dëgg.
Waaw. Waaw. Dëgg la. Aha.
Ah, boo wérul demal Yaa ngi def signature contrat, mu wóor na ni yaa ngi dem ñu lay defal signature, mais wóor nga sa diggante Yàlla doo bëri. Kon bu fekkee dañ koy ñaanal nag mu wér, yal na ko Yàlla may xol bu mën a dellu si waat. Loolu daal beneen waxtaan la. Comme loolu ñëwagul, ñu ngi ciy dindi nii.
D'accord, léegi ñëwal ci sa xarit.
Da nga invité koo xamante ni
Waaw, yan témoignage nga def si moom?
man ku ma xamul, ku ma man du nee naa du ma ko, mais ku ma xamul ci bi dara du ma wax yow.
Réseau bi, waaw.
Foo ko toog noonu.
Aha.
Am na kilifa jigéen gu mag bu nekk fii ci réew mi, Fatma, su ma la tuddoon doon Sénégal gépp ko xam. Ñii leen toog ñëwoon sax dañ ko boole woon ak man ay problème daloon. Soxna 6 heures du matin taal oto.
Réseau bi, waaw.
Femme boobu ma lay wax, femme boobu Cheikh Yérim Seck jël na ko sox.
Père Khadim, da ngay pousse tuuti. Aha.
Déggu naa sax.
Waaw.
Fekk jëloon na ko sox. Ma yóbbu ko ci sëñ Lamine Dramé moomu.
Waaw.
Sëñ Lamine Dramé di ko sang, di ko sang ba ndaw si ne Xaadim li nekkoon ci man dañ na doon toog parce que rasul ak weeru.
Rawar.
Ndax yaakaar naa kenn du woor ba ngoon jot di am sa tuyaaba di ko yàq ci ay fen.
Dëgg la.
Kooku rek moom laa gis ni Dakar fu mu nekk fekk naa ko.
Ndeysaan.
Waaw, muy nit ku baax nag. Nit ku xam li muy def nag. Ba pare Yàlla may ko xam-xam. Père Mbow moomu xam na li may wax. Ndax daana ñëw ca DJ Yves.
Waaw, DJ fële ca DTV.
Waaw, day kilifa boo xamante loolu moom. Koor gi ndax weeru yiw la. Te yaakaar naa ni kenn du ci wax lu dëgg.
Am na solo.
Lamine Dramé moomu li mu def ci réew mi fii. Lan naa ko fi tamit keneen koo xamante ni man xam nga man damay def rek Yàlla tax.
Waaw.
Képp ku ma gis nga xam ne am nga problème, dinaa la jël yóbbu la ci nga xam ne aajo ci loo ci sonn. Mooy Yàlla guddal fanam.
Allahumma amin. Témoignage yi am na solo ah.
Jabar ci la bokk. Su ma ñaanal jabar, su ma ñaanal jabar ci la bokk.
Ah. Macha allah. Ndeysaan.
Moom moo demoon barke Sëriñ Tuubaa ak ci fi nekkal Sëriñ Tuubaa fii ci Thiaroye Géej.
Yow doo waxantu.
Kon nga xam ne man moom, kon nga xam ne non, man moom dañoo am ay liens yu wóor.
Macha allah.
Combat Ama Baldé bii passé,
Ah.
moom moo ma ci wax lu kenn du moom moo ma ci wax lu ma mës a dégg. Dama ko ne ko sëñ bi mu naa ma ne ko ah, combat bi day jege si na de. Muy Ama Franc. Mu ne ma Xaadim naa ci yem foofu rek ndax wax baaxul quoi, xam nga am na loo xamante ni boo ci jàllee ba pare.
Baax na, dinañ ci waxtaan ak moom.
Waaw.
En tout cas kontaane naa la, yow naa fa ñëw sax ñu def benn.
Amul ab Père Maw bëri loo xamante ni lu bëri lu xew ci réew mi fii xam na ko, moom waxtaan ak moom.
Xaadim, bëgg naa.
Am na solo, am na solo.
Dëgg la.
Nañ ñëw ci ki nga xam te ne moom mooy ci moom. Ndax waa sëñ bi, nañ ñëw ci sëñ bi, ndax kon ñuy wax témoignage Khadim Ndiaye moom du wax loo xamante ni nekkut. Ndax dafa naqari deret. Kon donc lépp lu mu wax rek kon nekk na loo xamante ni ndax wane na li nga xamante ne moom mooy preuve, te dañuy wax ni ñaankat bu lay ñaanal moom preuve la gars yi di soxla. Kon donc mën nañu wax ne moom def gis la.
Dëgg la.
Non, waxuma la sax def gis, mais tey boo gisee nitu Yàlla rek, boo jàkkaarloo moom di nga ko xam quoi.
Danga koy xam, dëgg la.
Vraiment. Vraiment man tey laa mos a jàkkaarloo moom, bi ma jàkkaarloo am na appréciation bu ma def ci vers moom quoi.
Waaw waaw.
Mais ci cadre bi ñu lay bi ma lay bi may ma lay delluwaat question bi rek mooy ci avenir u Ama Baldé.
Waaw, macha allah, sëñ Abo. Balaa maa ñëw ci Ama Baldé, maa ngi nuyu suma xarit boobu, sëñ Xaadim Njaay.
Ndeysaan.
Suma soppe la, nit ku baax la,
Sa wóllëre.
Ndeysaan.
suma wëllëre la, te itam dañoo yàgg.